Sëñ Njaay moomu bett dëgg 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 dëgg. Woy, Sëñ Njaay mi ñu bokk ndey ak baay, moom moo ma mën a fayee lii ak li ma daj ci moom lépp. Waaye baax na, du ma wax dara. Seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel.
Ay sa ngor bu dara fëkk sa bët. Man gor laa, doomi gor laa, man noble laa dara.
Tey naaj bi tàng na tey.
Temps man ak yow bokkuñu rang bi mënu la bëri, dama bàyyi lu bëri, war a dem fu sori, tedd war a tëddi. Man duma toog tànk tàkku ma tekki tekki ñu topp si man, duma teggi temps. Wax ji laalul mën, mais reewande moo gën a yomb te su dee ñi ñeme naa comme shodi bu wéet ku yomb. Sa percée du gaaw ndax da ngay dóor te xool naa ba.
Yumpaañ.
Yumpaañ.
Waaw, xëy.
Naa def?
Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm?
Ñu si jàmm bu baax.
Naka tàngoor bi?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Yaa am jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Ana nijaay?
Mi ngi fa.
Mi ngi si jàmm.
Am paa bi moo si jàmm bu baax.
Waaw, mi ngi si jàmm.
Ay, yéen da ngeen a baax moom. Yéen waa kër gi moom da ngeen a baax moom.
Ana Ami?
Ami mi ngi fa.
Maa jàmm bu baax rek.
Mi ngi si jàmm.
Jàmm bu baax.
Ah, baax, dañ la doon nuyu rek.
Dañ nuyu rek.
Ah, waaw.
Yow moom da ngaa baax.
Da nga baax.
Ay sa ngor bu dara fëkk sa bët.
Xool mais dese nga mur sooru ma la lu ne nga ma yàq, mais mënoo ma yëngal, fay la moo ma ñor.
Yow, yow, yow.
Amoo loo wax. Yow yaa war a noppil kat. Yow kii, yow ngeen bee tax nga bëgg nga xam naa
doomam ji, doomam ji dong nga tax nga ay yumpaañ.
Yow intérêt bu mag nga.
Yow yaa intérêt booy yéen da ngeen bàyyi si jànq rek ngeen jëkkante naan ko ay paa bi ak nijaay ak yumpaañ.
Ana paa bi, paa
Ba de seen
amoo loo yow yéen comme yéen daal mère bu amul jànq laay waxoo leen si dara, ma jaaxal ngeen ma.
Xam nga laa yërëm, billahi, yi nga jéeg bu fii seeta amoon jànq bu mag, kenn du xale bu kenn du la lijjanti.
Kenn doo yóbbu bidéelu ndox.
Kenn du la wax yumpaañ.
Yumpaañ doo ko dégg. Doo dégg bàjjen. Mag bi sax boo ko déggee santal Yàlla.
Ah, looloo metti.
C'est mooy wax ma loolu de. Naaj bi nag neex ba ni mais tàng na de.
Booy, nañ dox suñu dox.
Ñun
xamuñu naaju tàng booy.
Wuy ma, wuy ma.
Oh my God.
Ah, dëkk bi dafa tàng lool. Ak kër goo xam ne suba ba léegi kenn taal du añ. Waa soxna Awa, yow fan nga demoon? Ah, cagatu ji nga ba ñëw.
Ay nijaay.
Nga taxaw sama kanam ne ma jot bu ne ma nijaay.
Li nga wax rëy na de. Maa yey ndax góor bu xëy borom kër tëdd sa suba ba léegi yeewoo, jigéen dem wuti dépense, nga ñëw naa ko dangaa cagati woon. Yow loolu mooy sa wax ma.
Loolu de boo ko waxee ak baadoo la rek, ndax dama doon xëy di ko lijjanti, di ko wut ba takk la. Continuer di ko lijjanti ba sax doom juddu si. Kon boo ko waxee loolu da ngaa baadoo donc moo tax nga wax ma.
Loolu yëpp amul sens. Ñetti ponkari góor yeewoo si kër ak seeni dambal mënuñoo fexe ba joxe dépense.
Wey, kii xaar ma.